Alors mooy ma ñëw léegi si avant dernière casquette bi nga xam ne moom laa bëgg, ndax suñu temps bi mi ngi dem, mooy Youssou Ndour homme d'affaires boo xam ne doo ci wax trop parce que du ñu dégg ngay wax ci wàllu business, wàllu koppar yu mel noonu. Mais dafa am loo, parce que tamit ni ma koy waxee, entrepreneur nga, promoteur nga ci yu bëri, am na yi ma yëg ak yu ma yëgul. Léegi souvent damay dégg ñu mel na yow nga xam ne ay capitaine d'industrie lañu, ñuy joytu impôt yeeg fisc yu mel noonu. Man nag maa ngi ci kër gi, évidemment bokkuma ci yu baax yeeg yooyu, mais j'aimerais bien savoir Youssou Ndour naka lay, l'homme d'affaires, naka lay gérer yu mel ne ay impôts yooyu. Est-ce que déjà yaa ngi en règle?
Waaw, maa ngi en règle. Question bi foofu nga bëggoon a jëm.
Waaw, fa laa moo tax ma wii ma ndee la.
Coow li fa amul. Man impôt dama ko respecté, dama ko gëm, te dama gëm ne nag dama ko war di fay. Bi ñu commencé ci informel la ñu commencé. Waaye toutes les choses yi nga gis mu tey mu formel wala mu nekk ci yoonu formel, ci informel la commencé. Donc dañu soxla accompagnement. Dañu soxla woon accompagnement ak encadrement. Man maa dem impôt feeñal sama bopp. Ñëw neen dama bëgg a inscrire, man la Youssou Ndour, te yàgg na de.
Ouais, j'imagine.
Waa grand bi ne ma: "Yow yaa sob." Ma ne ko: "Non grand, bàyyi rek ma inscrire, parce que man affaire fisc yooyu dama ko ragal." Donc impôt dama ko gëm, respecté ko. Maintenant il y a eu un problème. Am na moment boo xam ne que sama service yi nga xam ne ñooy toppatoo suma affaire impôt, ñoom pour des problèmes de courrier jotante wuñu ak waa impôt. Après mu am fuite, parce que ñoom dañuy di saisir. Mu am fuite dans la presse. Et après man leen: "Eh gars yi, dem leen ngeen seeti leen." Heureusement waa impôt yombal leen gise bi. Ñu gisante, ils ont remis les choses en Voilà.
Ah non.
Est-ce que daf yàggut 2012 de candidat la woon présidentiel. Balaa ngay doon candidat, dañ lay jox quitus. Mooy fay nga say impôt.
Matal nga yëpp.
Matal nga yëpp. Amoon naa ko de. Leneen kay lañ ma jiiñ, waaye boobu amoon naa ko. Donc je suis en règle et puis mais nag war nañ ci am jàngat.
Waaw, muy.
Impôt war nañ ko xool pour yokk assiette.
Waaw, tëggaat ko.
Bu ñu fàtte ne économie lu ci bare mu ngi ci informel bi di jëm ci formel bi. Te léeg-léeg ngay daw di yéeg nag dem ba ca formel ba, seen fa loo xam ne da ngay delluwaat ca informel ba. Donc il faut que, gis naa ñi ngi def ay portes ouvertes, mais il faut que quand même ñu réformer, xool li xew ci yeneen dëkk yi. Kooku xool yeneen dëkk yi, xool exactement, parce que assiette bi bu yokkoo, impôt mën na wàññeeku.
Ouais, logiquement.
Waaw, parce que waaw, xam nga, te lu am solo la, parce que moom mooy suuxal entreprise yi, surtout entreprise yu ndaw yi. Loolu tamit lu war a nekk la, loo xam ne ni que dañ ko war a encourager pour que vraiment assiette bi gën a yaatu, nit ñi mën a nokki. Gis nga, am na yenn conditions yoo xam ne boo ko tegee entreprise yi, dañuy daanu, te buñ daanoo économie day daanu.
Day des, waay.
Waaw, kon baaxul. Je pense que ne loolu moom war nañ ko def, mais il y a une différence aussi entre Youssou Ndour l'artiste et GFM. Entité la. Waaw, donc loolu nag laa bëggoon Mu leer.
mu leer. Mu leer, waaw.